Mbokk yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, su ngeen bëggee xam li leen réeroon, li leen lëntoon ci seen diine ak li leen lëntoon ci xew-xew jamono ak li leen lëntoon réer leen ci actualité yi xew, mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV. Asrar TV ngi noonu, askan yoo ko moom.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di siyaare mbokki jullit yépp, di leen ñaanal jàmmi àddina ak jàmmi àlaxira. Sëñ Fallu, wax dëgg Yàlla, ñi nga ñëwee tey di ma laaj ci xew-xew yi fi jàll, muy docteur Mohamed Lo ak Khalilou Lo, nga xam ni famille lañ bu baax, ci lañ bokk, ci suñu famille lañu bokk. Waaye suñu borom tabaraka wa taala mi dogal mooy dogal kenn ku nekk sa gis-gis, waaye kenn ku nekk sa pas-pas. Léegi nag li nga xamee ni moo xew ci yoon wi ak li xew ci réew mi, ay nit yoo xam ne dañoo déggante wut, te mbooloo buñ àndee déggante war na ca am. Ndax imaam docteur Ahmed Lo, programme bi mu taxawaloon, ci li mu taxawal ahlu sunna wal jamaa, dafa am ñu nekk ci seen biir te dégguñu ko, dégguñu Ahmed Lo, am ci ñoo xam ne dégguñu Xalil Ibrahima Xalil Lo dégg-déggam, ndax ñoom seen biir dafa am ay kuréel yu ci judd yoo xam ni ñi ngi commencé ay 2007, ñi ay 2009, ñi ay 2012 ci lañ commencé, ñoo xam ne sax nekk nañ ci, waaye Ahmed soxalu leen, Xalil soxalu leen. Li leen soxal mooy ñoom loo wax rek ñu ne ahlu bidaa, ahlu bidaa, ahlu bidaa, ahlu bidaa. Ahmed nag bëri na ay vidéo yoo xam ni passé woon na, nit ñi génnewaat ko, yoo xam ne ay kilifa waxtaanoo ak moom mu bàyyi woon ko ba ni lii xamu ko woon, waaye teggi na ko. Xalil tamit am na ci vidéo yu yàgg yoo xam ne ba mu ko waxee yàgg na, ba ay kilifa waxoon ci ak moom ñu publier waat ko. Te ñii publier Yàlla yee na, rëbb na ko yee fitna, te fitna baaxut, ndax ay jullit lañ ñun ñëpp. Waaye nag waa kër Seexul Xadim lañu, ndax Seexul Xadim moom képp koo ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, waa kër Seexul Xadim la. Àddina la lu mu yàgg, ñii dañuy gise ni, ñii gise ni, waaye contexte bi daal mooy tooñ baaxut. Sëñ Tuubaa moom diini ilal jannati la wax, lislaamul wala. Waaye nag baatub diine si waa googu la ñu war a jàngat mooy lan ak lan la ci sëriñ bi jublu. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Cheikhul Xadim moom ci li mu nekkoon dafa leer naññ, ndax xam nga li leer naññ mi ngi nee di dem ak mi ngi nii toog dañoo wute. Cheikhul Xadim li mu wax lépp kenn mënu ko sosal, ndax fi mu jaar bind na ko. Nee na wax naa, jëf naa ñu gis, wax naa ñu dégg, bind naa ba fi. Kon nag wàccoo na ak yéen. Sëñ Tuubaa moom din Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunna toolu xaraaway ni Ahmadu, ñëwu fi ngir lenn lu dund sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag dégg-dégg yi gaa yi di am ak wax yi ak coow lii, solution bi war a am mooy dañoo war a toog def taabal rond waxtaanaat, ndax wolof dañ lii raam ci ñag bi la jëm. Ndax yoon wi commencé na am ay nit ñoo xam ne ay woy fipp la ñu, te xam nga lu leen tax a fipp, ñee dañoo am barke, ñee amul barke. Ñii jàpp ni barke bi ñu am ay pexe leen ko teg, ñii jàpp ni barke bi ñu amut xeebaa nge jut. Léegi nag ñee tamit wëlbati ko doon noonu ñee di informer ñee, ndax xam nga maanaam ki wax ak sëñ Amsa ba sëñ Amsa jël kàddu ba ni mu waxee, ka ko wax information ba ak ni sëñ Amsa waxee tamit na ko koo ko waxee moo tàngal dënnam. Koo xam ne amul lu sëñ Touba, xamoo lu dul sëñ Touba, nga judd ci yoon wi, màgge ci yoon bi, bu nit ñëwee ni la kii wax na ci sëñ Touba wax ju rëy joo xam ne daanaka da koo kéefarloo wala da koo dugal ci yeneen ak génn sëñ Touba ci alxuraan ak sunna, kooku tamit sëñ Amsa tamit sëñ Touba de maamam, wax dëgg Yàlla vraiment bu mënoon a jël jaasi sax di dugg jaasi. Nit ñi koy contexte ñeneen seet yi tuddoo sëñ Touba di woo Ahmed naan ko kii benn waay la ci dëkk bi ak nangam ak nangam ak amul considéré wut benn kuréel la ci yoon wek ñooñu tamit, parce que ay nafeq lañu. Dafa am gaa yoo xam ne dañoo réegut te docteur dafa am xaalis. Am na gaa yoo xam ne waxi xibaar daf leen a neex pour ñu di leen fay, di leen musal ci ay béyee màkkaak, di leen fexe ba leen booleeg buur yi màkkaak, ñuy mën di dem Dubaay ak a ñëw. Am na ci ñoo xam ne dañoo jël yoon wi bëgg koo jaay ci lan, ci pookareem àddina. Nga xam ne fi mu toll nii lañ lay wan ne la dañoo gëm sëñ Tuubaa, te buñ rocce ko jël seen téléphone, docteur kat nangam nangam, Mouhamed kat lii xew na nangam nangam. Ndax Mouhamed moo ne ba yëf yi xewee rek lañ ko daal di téléphoné ni ko ay mbooloo yu bari ci biir Touba ñoo xam ne ci waa dëkk bi lañ, ñoo ne ko kat kuréel booba du dara, ab kuréel la rek boo xam ne bu taxaw ci yoon bi, benn waaye moo ko créé. Sëñ am sa du benn waay ci yoon bi, doomi Sëñ Abdu Lahat la.
Te nag li tax moom mu jékki-jékki jël yenn engagement yooyu, ka ñëw informé ko, kooka ci boppam la nit ñi war a xam ni kooku mooy sayaatin. Boobu moom tamit sëñ Amsa tamit ni mën a doxale noonu rek la doxale. Problème bi kay Mouhamed moo war a toog xam ni ñoom kuréel yi jii ñu woote ay mboolooy mbooloo ñi ngi ci ñoo xam ni Mouhamed Lo yëg itteelatu leen, Xalil Lo yitteelatu leen, xamalu leen yëkkale, dañoo am ay lënk yuñ ànd jiital Xalil nag di raqatu ci seen suuf di leen jaxaseeg seeni bokk. Te loolu man ba ma doon ñooma ñoom duñ ko nangu, ndax dara dafa gënut nit ak i bokkam. Ndax dañ ne mbokk da doon jooy, suñ borom ne ko looy jooy, mu ne ko damaa xam ne boo ma wàccee ci àddina ñu dog ma. Mu ne ko waaye nag ku la dog ma dog ko, ku la jokk ma jokk ko ba bisu pénc ba fay ko. Xalil fi mën a bokk munta bon, ndax sëñ Touba lim amoon lépp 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 génnul alxuraan ak sunna, te bokk na ko seeni maam ba ci sëñ Masamba, gis nga lim ko defal, ba ci sëñ Ibrahima Lo, ba ci sëñ Amsatu Lo, ba ci sëñ Cheikh Lo Ngaabu, ba ci beneen sëñ Cheikh Lo bi. Looyeen ñi moom ci alxuraan rek ci lañ mos a nekk. Waaye diw day bokkaale, diw day def li, diw day def laa. Loolu ci cadrement bi ak seeni dégg-dégg ak ñi leen di dégg, dafa am ñoo xam ne dund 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 rek a leen ñor. Xibaar bu bon dañ ko yàkkamti ba mën koo tasaare. Waaye li ma nangu man ka gis ko te jàpp ko mooy xeetu mbooloo yu fépp yi yëpp am ak coow lii, jataay daa war a amaat. Ahmed ñu convoqué ko mu toog, convoqué Sëriñ Modou Lo Ngaabu seen bokk la mu toog, sëñ Amsa toog, Ahmadou Badiou toog, Cheikh Bass toog, kilifa yi ci dëkk bi yëpp toog, ñu toog kër sëñ Touba gi ci Darou Marnane waxtaane mbir mi. Ni ko ñun kat Sëñxul Xadim nii la bëgg woon ñu ko doxee ci dëkk bi. Ahmed ni la man kat programme bii laa yor bu set wecc, ñu gëstu programme am boobu ba xam lan la. Bu ko defee kenn ku ne ñu ko bu fekkee ni kat nii la sëñ bi bëgge woon ne kon nag dafa attention. Lii nag mooy suñu xalaat. Bu ko defee ñi nga xam ne dañoo làqatu ci Ahmed bëgg a def lu bon, Ahmed day leen xam. Waaye Ahmed bu mu jàpp ni dafa jiite ñooñu rek ay kuréelu ñu naan Ibadu Rahmaan ak ñi nekk ci seen biir daanaka fee ña fa teewoon ñu ci bëri duñ doomi waa réew mi sax, xamuñu sax kan mooy Seexul Xadim ndax dunduñu ko. Mbooloo yooyu nag boo leen boolee ñu def leen benn asam ñu daje, mën nañu andi ci yeneen réew mi lu bokkut ak lekk suñu réew. Te li nekk suñu réew ñun nooñ ko war a xam jàngat ko. Docteur affaire bi ëpp na ko doole, Xalil affaire bi ëpp na ko doole, ndax bëri na loo xam ne moom ci jëmmam du ko wax, ndax xam na Tuubaa, xam na ne tamit moom ay bokkam bu lu mu gis ci ñoom tamit daf leen di suturaal, du ko wax, doonatu dof du jaayil. Sëñ am sa tamit dama ci ànd ak moom ci lim def, ndax dañoo ñëw ne ko sa maam lii lañ ko wax, sa maam lii lañ ko def. Te wolof dani nit koo xas waajuram mu mer, ndax docteur moom bu sañoon kenn du wax ci waajuram lu ñaaw. Ku sang sa baay ba mu set, solo ko mbubb mu rafet, bul wax ci baayu jàmbur lu ko naqari wala maami jàmbur lu ko naqari. Boo ko defee am na droit rey la, am na droit songu la. Sëñ Muntaxa intellectuel la, xalifa Sëriñ Tuubaa la. Waaye fii gaa yi jaar ay Koweït, Al Azhar bi gën a mag ci àddina bi fa la jànge ba am lijaas doctorat. Tunisie dem na fa, xam le xew Arabie Saoudite, jàng ko ba xam ko. Bi mu ñëwee déggu mu ne damaa jàng àddina ba xam ko, tege ko ne ñëw dund sëriñ bi, ndax xam ne sëñ bi rek a fi ne. Buñ sukkandiku ci wax yi naan sëñ Rafaayil mii lii lay wax ak day compte sëñ Rafaayil réerewut ay bokkam, li muy wax ci alxuraan sunna dong ci la ko teg. Léegi nag nit ñi dañ ko bëgg dugal ci beneen contexte boo xam ne ñi koy dugal ci beneen contexte boobu di ko mbukkóorewoo ak ñee di ci sàccaale naan sëñ Rafaayil sax dañ koo bañaana ndax dëgg yi may wax. Ñooñu ñëpp benn lobby bi dong lañ. Bokk yu ànd daal laa fi gis ay nit bëgg leen a tàqale. Bokk yu ànd daal laa fi gis ay nit bëgg leen a tàqale ci ay principe yu ndaw, ay wax yu sew, te dara defu ko dul intérêt personnel ñi booy yi nga xam ne dañoo nekk fi bëgg a dund ci dëkk bi te coono jàpp leen. Ñooñu ñooy jaxase affaire yi, di publier ay vidéo di wax sëriñ si lu ñaaw, di ci du tudd docteur loo di tudd. Am na ci ñoo xam ne Ahmed sax xamu leen, ndax Ahmed yombul. Am na ci ñoo xam ne Xalil sax xamu leen. Waaye li problème bi, Xalil moo war a toog ak docteur, toog ak famille bi waa Touba, ñu toog waxtaanee mbir mi. Man de sama gis-gis sëñ Fallou loolu la. Nañu seetaat ci suñu ndajaay ñoom di ñuy def Rawdu Rayaahiina mi ngi fi, nañ ko am ke Rawdu Rayaahiina, ñu toog ak ñoom, ñu bind seen i kayit, ñu wax leen ni leen sëñ bi kat programme bii la bëgg ci Touba. Yow docteur am nga xam-xam, université bi da laa soxla. Yow Xalil am nga xam-xam, université bi da laa soxla. Te yéen ay doomi dëkk bi ngeen, duñ leen bàyyi ngeen dem. Seen xam-xam yi ngeen am te Touba, sëñ Touba moom li mu woote yaa ahlal bahri yaa ahlal bahri hujjoodil bahri bari saqaay, kooku xatalul. Sëñ Muntaxa mi tabax université 37 milliards, kooku xatalul. Waxul ni ab murit képp a fay jànge, dafa bëgg nit ñëpp am xam-xam, ndax de sëñ Touba bala nga ko xam da ngaa war a am xam-xam njëkk. Kooku xatalut. Bàyyi jëbulise baaxut, jëbulise réew yoo gis mu taal ko, Burkina Faso looloo ko taal, Côte d'Ivoire looloo koy taal, Nigéria loola koy taal, beneen loola koy taal, affaire xeet, affaire tariixa, yooyu yëpp dañ ko ci gars yi dañ ko war a tege nee. Léegi nag ñu jéem a xool lobby yi nga xam ne tubaab yi dañ leen a financé ca suuf, profito bëgg a daaneel tariixa yi. Léegi nag ñu jéem leen a xam leen Ahmed na lay layam, boo layee lay bi ba mu set, seet ñi bokkul ci moom mu tege leen nee, seet ñi mën a àndal ci pratique bi bëgg programme boobu baax na. Waaye nag dafa am ñu koy tuddoo te bokkuñ ci moom. Waaw, asalaamaaleykum.
Mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV. Asrar TV ngi noonu, askan wi ko moom. Mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV. Asrar TV ngi noonu, askan wi ko moom.